أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àddina ci at bu ñu tuddee amal fiil, mooy atum ñayya. Waaye lu jëkk loolale, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àddina dëkk bu ñu tuddee Makka. Makka googale nag mooy dëkk bi nga xam ne moom la Yàlla njëkk a sos ci kaw suuf, daal di fa def néegam boobale, te mooy Kaaba ga. Kaaba gi Makka la nekk, maqaama Ibrahim Makka la nekk, Zamzam Makka la nekk, Safa ak Marwa Makka la nekk de. Tabax bu njëkk ba malayka yi ñoo ko tabaxoon ci ndigalu Yàlla. Wa iz ja'alna al-bayta masabatan linnaas. Waaw, kër gu nekk boo ca demee, borom kër dafa war a am néeg boo xam ne boo demee ci pël yi ñu ngi ko tuddee kaybori. Néeg lay doon, néeg boo xam ne kenn du ca dugg bu dul borom kër ga, ndax ay sekkeram fa lay nekk. Donte amul secret, njaboot gi dañuy foog ne néeg bi suñu bàyyi lépp la fi denc, bu duggee génn rek lépp daal di faju. Waaye lépp dung ci biti, déedéet, mag ñi daawuñu def loola le. Foog nit ki nga da ngay am cummiwaay. Cummiwaay mooy masaaba. Xale bi buy lekk sax ba yax jàpp ko, nga dugg ci néeg bi jël sa pot tànk ci ndaali, yaa xam loo ca tufli jox ko, bu ko naanee rek yax ba dem. Ndax yaakaaram moo ko may loola le. Mooy sama bàyyi néegam bi saa su ci duggee rek aajo dana faju. Waaw, waaw, moo tax Yàlla subhaanahu wa taala mu wax loole la: wa is ja'alna al bayta, ba ñu defee néeg ba di Kaaba ga, masaaba, muy summi waay mboolem koo xam ne jullit la, lu ko tàmbali ci Aadama alayhi salaam ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Kaaba gi mooy seen masaaba, mooy seen cummiwaay. Jamono di dox, yonent Yàlla Aadama dafa ko doon aj, waaw, yonent Yàlla Idrissa dafa doon aj, yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Saalix, waaw, ba ci jamono yonent Yàlla Ibrahim. Ba tuufaan dikkee, tuufaan benn ndox la woon boo xam ne dafa feeñoon ci àddina bi, dafa raatale woon jamono joojale Kaaba gi, daal di bokk ca yaa raafoon. Yàlla daal di ko denc fa mu ko dencoon. Du raaf boo xam ne dafa raaf ni lépp raafee, waaye ndencab Yàlla la. Ndeke mi ngi koy denc ngir jëmm ju sell wuy ñëw, te mooy Seydina Ibrahima alayhi salaam. Yonte Yàlla Ibrahima, tabax bii nga xam ne moo fa nekk, waaw, moom la Yàlla dimbale woon, daal di yebal ngelaw, ngelaw li di ëf di ëf ba fondation ba nga xam ne moom la malayka yi defoon, mu daal ne dung, daal di feeñ ci biti. Yonte Yàlla Ibrahima ak doomam ba, te mooy Seydina Ismaayil, ak soxnaam ja, te mooy yaay Haajara. Yaay Haajara nit ku ñuul la woon. Moo tax Seydina Muhammad am na deret bu ñuul de. Kon ñuul lan moo ci bon? Ah, ñuul lan moo ci bon? Yonte Yàlla Ibrahima ki ko jural taawam nit ku ñuul la woon, te mooy yaay Haajara, mu ngi jóge woon Égypte. Yéen ñi nga xam ne yéen a jàng xam-xam bi ñu tuddee morphologie, góor bu fekkee dundu jabaram mun na génn ci dundam lu paasa ñetti yoon, bu doom ba juddoo rek dafay yore melokaanu yaayam, dafay ñuul. Ah, lii dafay jaaxal ñu bari.
Dinaa leeral foofu tuuti balaa may jàll. Mooy da nga am jabar joo xam ne dafa xonq coy, mun na nekk tubaab sax, mu jural la doom, doom bi ñuul kukk. Ëllëg doom bu ñuul boobale dem jël jabar ju ñuul, doom bu xonq coy daal di génn. Nga ne ko dangaa caaxaanoon, caaxaanul de. Xonqaayu yaay ba desoon ca dënnam ba moo soog a génn ci bii doom. Moom la ñu tuddee elmul wiraasa ci arab. Ah, fan lay nekk ci nit? Mooy fi ñu tuddee saatu si dënn. Mag ñi bu ñu rendi woon xar ba fees ko, duñ ko nangoo lekk, dañ koy dagg sànni. Dafa am melokaan bi feeñ moo nekk ci kaw der bi, melokaan bi feeñul mi ngi ci biir saatu si dënn. Moo tax loolu bu ngeen ko gisatee bu leen baatal boromam. Baay ñuul, yaay ñuul, doom xonq coy. Ah, nañu seet maamam, da nga fekk tubaab la wala muy arab. Kon Ismaïl dafa ñuuloon kuk, yonent la waaye dafa ñuuloon ngir dundu Haajara. Ah, boo ko génnee ci dundu yonent Yàlla Ibrahim dana paase ñetti yoon. Lii na ngeen ko bàyyi xel, kër yu bari mi ngi jaxasoo tey. Li ko jaxase yu mel ni dong la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moom yaay Haajara moom meññ yonent Yàlla Ismaïl alayhi salaam. Moom mooy jigéen bi ñu njëkk a dëkk Makka. Booba àll kerte ndeng la, dara nekku fa. Moom yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam ba ko Yàlla diggalee Kaaba ga, ci gàttal ci la ñëwee ne Haajara demal rootal ma ci Zamzam ba, Ibrahim Ismaïl birigal ma, dama bëgg a tabax negg Yàlla gi. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata. Yàlla ne na njël benn néeg bi nga xam ne man teg naa ko ci kaw suuf, waaw, ngir ñu tegtaloo ci. Yàlla ne na mooy Kaaba gi bañ koy tabax. Wa iz yarfa'u Ibrahim qawaa'ida mina bayt wa Ismaïl. Ibrahim mi ngi taxaw ci kaw maqaama Ibrahim. Waaw, moom ngay gis mu mel ni aw njaqal wurus ci weti Kaaba gi, moom ak buntu Kaaba gi ñoo jàkkaarloo. Yaa rabbi, Yàlla bu mu nekk seen kumpa mukk. Waaw, ñi fi toog yëpp Yàlla nañu aji yaa rabbi. Buy aji zahir Yàlla na ko Yàlla def, buy aji baatin itam Yàlla ko Yàlla def. Bañ tabaxee Kaaba gi ba sanc, ci la yonent Yàlla Ibrahima te jaaroy Kaaba gi ne rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayra zi zar'in inda baytikal muharram rabbana liyaqimu salata faj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. E yow Yàlla, man de sama njaboot gi andi naa leen ci àll goo xam ne àll kerte ndeng la, àll goo xam ne dara du fi taw, àll goo xam ne dara du fi sax. Waaye li ma ci nomm dey mooy ñëwee di jokk ak yow. Na nga def xelu doomi aadama yëpp di jeng di leen fekki. Ah waaw, ngir ñu mun laa sant de yow borom bi subhaanahu wa taala. Ci ni la Ibrahima sancee Kaaba gi ca Makka. Dëkk boobu moo di rëy ba toll nii mu toll tey jii nii. Diggante yonent Yàlla Muhammad ak Ibrahim 51 nit moo fi dox. Diw jur diw, diw jur diw, ba ci Ismaïl, Ibrahima daal di ko jur. Kon 50 maam moo dox diggante Seydina Muhammad ak Seydina Ibrahima alayhi salaam. Seydina Ibrahim moom moo njëkk a bejjaaw. Ba mu gisee bejjaaw dafa jàq ne Yàlla nag lii lan la? Mu ne ko ashaybu nuuri, bejjaaw dey sama leer la. Ah, man Yàlla ëmb naa kerse, may lakk sama leer ci sama safara. Kon ndeke bejjaaw baax na de. Waaye am na ñoo xam ne ñu ñàkk dépasse moo leen dàqal ñu ñàkk loolu nu mu tuddati ñuulal. Foo leen fekk rek ñu ngi xëcc rek, waaye du tee ñuul na de, weex na de. Da ngay mujj sa kawar dafay ras, mel ni loolu di topp, loolu am genn di topp tubaab yi noonu nu mu tuddati xaj mi ngi noonu la, borom noonu lay mujj, kawaram dafay xonq. Bejjaaw lu baax la de. Yàlla dina bëgg a wàccee musiba bërëb, mu gis fa borom bejjaaw, Yàlla daal di bàyyi musiba boobale ngir ormal borom bejjaaw googale. Yàlla nañ ko Yàlla may yaa rabbi. Gone Yàlla nañu mag ba bejjaaw.
Hormat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waa Makka nag dañoo tasoon ci xur yi. Ana kan moo leen dajale? Mooy ki ñu tuddee Fihr. Ana lan moo tax ñu tuddee leen Quraysh? Li ilaafi Qurayshin. Ana lu tax ñu tuddee leen Quraysh? Dafa am benn rab, olof mi ngi koy naan mëfër. Mëfër dafa doon génn ci tefes bi, dugg ci àll bi, lekk li ñu bay yëpp. Ci lañ demee ci maamu yonent bi, te mooy Fihr, wax ko solo soosale ba mu ñaanee Yàlla, rab boobu génnatul di lekk seen tool yi. Ñu tuddee ko suñu sëriñu Quraysh ba. Lii mooy turu Quraysh de. Quraysh li muy tekki mooy mëfër. Benn rab la, rab bu am doole la, dafay gaawal li mu yàq lool ci ay tool. Maamu Seydina Muhammad moo ñaanaloon waa Makka ba rab boobu génnatul, far ñu daal di ko jox turi rab boobale, te mooy Quraysh. Makka amoon na Zamzam, mooy bi ajkat yi di naan, waaye aji di naan. Zamzam googale dafa am fitna bu xewoon ba ñu suul ko. Bañ ko suulee, mu def ay téeméeri téeméeri at. Benn bés ci jamono rek, maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te mooy Abdul Muttalib, Yàlla woon ko ci kiraama ne ko na nga gas Zamzam. Mu yeewu ci nelawam yi ne lii de xanaa seytaane la. Zamzam bañ ko suulee ak tey ni mu yàggee. Waaw, bañ ko suulee ni mu yàggee, kan moo xamante fi Zamzam nekk ba ñu lay naan nanga ko gas? Ah, ca ëllëg sa mu gisaat ñu ne ko na nga gas Zamzam. Ah, mu ne mbir mi day tollantiku na, nan lay def waay? Ca ñetteelu yoon ba ñu ne ko Zamzam day boo buggee xam fan la nekk, demal nga seet fa ñu rendi jur ba, bañ ko feesee fa ñu tuur sebret sa, seen diggante am na néegu xorondom, danga ko fekk benn janaaw di cof foofu, mooy Zamzam. Ah, mu ne lii de leer na. Mu xëy di dox, ndekk am na benn boucher bu doon yóbbu gàttam Makka. Mu ñëw ba foofale, Yàlla dogal jur ba bëgg a loru, mu rendi ko ci ndeyjoor fii, sebret sa mooy butit yi ak dumbaajal ya, mu sànni ko càmmoñam nii. Ci diggante fa mu sànni ak fa mu rendi, benn néegu xorondom mi ngi fa woon. Mu fekk fa aw njanaaw di cof, mu ne ko xanaa fii la de. Mu tàmbalee gas. Waa Makka yëpp di ko ree, naan ko eey yow de da ngaa wayadi, Zamzam bi nga xam ne bañ ko suulee ak léegi ni mu yàggee, yow nga ne danga koy gas, mbaa yow xam nga li nga bëgg a def? Ah, mu tàmbale di gas, tàmbale di gas. Ñu jékki-jékki waa Màkka ñu dégg tëll. Ah, ñu ne lii lan la waay? Ndeke li Abdul Muttalib doon gasee moom moo dóor pind. Pind mooy loolu ñuy wëralee teen. Ndeke pindab Zamzam la gaseekaayam bi dóor noonu le. Waa Màkka yëpp daw ñëw, gis na lii kat dootul ay caaxaan, lii kat dootul ay po, lii teenu Zamzam la. Ñu ne ko duñ la bàyyi nga gas ko yow kenn, boo ko gasee muy sa teraanga, bu ëllëgee ngay puukere suñu kaw, duñ ko nangu mukk. Yow mi nga xam ne amoo doom sax. Boobu Abdul Muttalib amagul doom. Ci la nesere ci Yàlla ne ko ay yow Yàlla mi moom Kaaba gi, boo ma amee, boo ma mayee ay doom, doom yoo xam ne bu ma jógee ñu jóg, bu ma yootoo ñu jottali ma, bu may dem ñu gunge ma, bu may ñib suñu gàttanu ma, danaa rey kenn jaamoo la ko. Li Ibrahima nisaroon ci Ismaayil ba moo andi tabaski, moom tam nisar na ko ci ay doomam, fekk amagul doom. Waa Màkka ne ko nag xuloo gu bari gi jaru ko, nañu dem, am na dëkk bu ñu di Hijr, am na benn buxaaba bu fa nekk borom petaaw, am na borom xamb gu fa nekk, am na benn tariyaaxkat bu fa nekk, am na benn jabraankat bu fa nekk de. Ñu laaj ko ndigal bu mu ñu jox rek ñu daal di ko def. Abdul Muttalib daal di yéeg gëléemam, mu ànd ak waa Makka. Waaw waaw, ba ñu génnee dëkk ba rek ñu tàmbale di dañal, di dañal, di dañal Ba ñu ñëw ci àll kerte ndeng, ah, tàngoor ba métti lool, ñu naan la ñu yore woon ci ndox. Ba ñu naanee loolu ñu yore ci ndox, deseetuñ dara ci biir àll googale. Ah, ñu ne nan la ñuy def? Ñu ne xanaa ñu def ni ñu gas ay bàmmeel. Bu ñu gasee ay bàmmeel, kenn ku nekk tëdd ci biir bàmmeelam. Ku dee sa morom suul la, ku dee sa morom suul la. Ki mujj, ah, du jom ngelaw delloo suuf ci kawam. Waaw, waaw. Waaw, loolu day am na. Abdul Muttalib lan la wax? Mu ne man day damay góor goo xam ne damay wéy ba dajak dee rek, waaye di doye di tëdd ci biir ay kàmb ba dee fekk la ca. Man duma def loola le. Abdul Muttalib ba mu yéegee ci kaw gëléemam ba daal di ko suuj. Gëléem ba ba mu jógee rek, ah, ndox daal di génn fi mu tegoon tànkam. Subhanallah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Lii day teraangay Seydina Muhammad bi nekkoon ci ndiggam la. Ñu daal di daw ñoo ne àll gii nga xam ne du taw, du sax. Ah, lii fi andi lii moo la jox Zamzam, nañu dellu. Mu ne déedéet, dañuy wéy kay. Ñu ne déedéet, ki la jox Zamzam ci àll gi, ki la jox ndox ci àll gi moo la jox Zamzam ca Makka. Bi loolu amee, ca lañ delloo Makka. Abdul Muttalib daal di gas Zamzam, mooy Zamzam bi ñuy naan ba léegi. Zamzam soog googale mooy bii nga xam ne moom la ñuy def ci ay defukaay, di ko yóbbu ay réew ak réew. Mooy ndox mi balloon ci ron tànk Ismaayil, waaye mooy teen bi nga xam ne bañ ko sakkee, Abdul Muttalib moo ko sakkar ñi. Yàlla dogal amul woon doom bu njëkk, muy am doom di am doom ba am 10 doom yu góor ak juróom benn doom yu jigéen. Waaw, waaw. Juróom benn doom yu jigéen la woon ak 10 doom yu góor. Ci la dajale mu toog, gént daal di ko dikkee, ne ko: "Yow de neewoon nga boo amee ay doom da nga rey benn jaamoo ma ko. Fi mu toll nag am nga 10 doom yu góor ak juróom benn doom yu jigéen. Kon sa nisar nanga ko motal." Ci la dajalee doomam yi, mu daal leen wontale. Ba mu wontalee, bant bi daanu ci kaw doomam bu ñu tuddee Abdu Daar. Abdu Daar li muy tekki mooy li pël yi naan Baaba Galle. Abdu Daar loolu lay tekki. Waaw, waaw. Bañ defee noonu le, moom dañu wontale, bant bi daanu ci kaw Abdu Daar, ñu wontale waat, bant bi daanu ci kawam. Mu téye loo xam ne daf koy rey. Waa Màkka ne déedéet, loolu duñ ci dal mukk. Sa maam day Ibrahima defoon na ko ca doomam Ismaayil, Yàlla jotee ko aw kuy. Yow nag doo aw yonant, boo ko fi jéemee dang ñoo nar a sonnal, boo ko jéemee dang ñoo nar a sonnal. Ñu ne ko nañu dem ca Xaybar. Am na ñu ne Hijr, waaye Xaybar moo gën a siiw. Bañ ca demee, kiñ fa fekkoon di buxaaba ba, boroom xam-xam ba, mu ne: "Waaw, ku rey nit ci yéen luñ koy jotee?" Ñu ne 10 gëléem. Mu ne: "Kon yóbbu leen ko, ngeen teg 10 gëléem, teg Abdu Daar, ngeen wontale seen diggante. Bu bant bi daanoo ci Abdu Daar, ngeen dolli 10 gëléem. Waaye nag bu bant bi daanoo ci gëléem yi, ngeen rey gëléem yi ñëpp daal di ko bokk de." Waaw, waaw. Ca la ñu ñibbisee, ñu teg 10 gëléem, teg Abdu Daar, ñu wontale. Bant bi daanu ci kaw Abdu Daar, ñu dolli 10 gëléem, mu daanuwaat ci kaw Abdu Daar. Moom la ku baax ki, yal na Yàlla tax ci barke, mooy Maodo Malick Sy, ziidu fa ziidu, ñuy dolli di dolli di dolli rek. Wallahi, ba mu demee ba mu 100 gëléem, ci la bant bi toxoo ci kaw Abdu Daar, daanu ci kaw gëléem yooyule. Moo tax ci lislaam boo reyee bakkan, sa ndàmpaay 100 gëléem la. Kon bakkan du foyekaay de. Ah, bakkan du foyekaay. Nekk ci sa oto di dawal, ne boo bàyyiwuloon tali bi léegi ma def la nii. Bàyyil ba yowmal qiyaamati ba Yàlla jàpp la. Yàlla bind nga rey, da nga xam ne borom mooy jabbaar, mooy qahaar. Ci loolu nag la ñu reyee 100 gëléem yooyule. Waa Makka yëpp ñu daal di ko bokk lekk, muy miskin yi, muy baadoolo yi. Keroog la Abdul Muttalib soppee turi kookale, ne ko dootuma la wax Dootuma la wax Abdu Daar, waaye Abdullahi laa lay wax. Ndeke kooku moo nar a jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw. Benn bés rek Abdullahi daal di génn, benn yahud bu jigéen gis ko. Yahud yi ñu am xam-xam lañu. Mu gis melokaanu leeru Seydina Muhammad ci jëmm Abdullahi. Mu ne ko: "Ee yow Abdullahi, waaw, kaay nga fanaan ak man benn guddi, kaay ñu bokk lal benn jamono rek. Waaw, man benn doom bu jigéen laaj sama baay, li mu la jotee ci ay gëléem, man mun naa ko def ay ful." Abdullahi daal di ko tontu: "Amal xaraamu fal mamaatu duunahu, fal hillu laa hilla lahu fastabinhu, yaxmil karimu irdahu wa diinahu, fa kayfa bil amri alladi tabghinahu."
الممات دونه فالهل لا هل فاستبينه.
Yaxmil karimu
إرده ودينه، وكيف بالأمر الذي تبغينه. صلاة الله ثم سلامه على النبي المصطفى محمدا. على النبي المصطفى محمدا. صلاة الله ثم سلامه على النبي المصطفى محمدا.
سلامه على النبي المصطفى محمدا.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى محمدا. سلامه على النبي المصطفى محمدا. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى محمدا.
ثم سلامه
على النبي المصطفى محمدا. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى محمدا.
صلاة الله ثم سلامه على النبي المصطفى
محمدا. فيا ربنا في أرضه وسمائه أمنا على تصديقنا باصطفائه.
صلاة الله ثم سلامه على النبي المصطفى محمدا.
فيا رب فاسترنا من ظلم بجاه النبي المصطفى محمدا.
كلها صلاة الله ثم سلامه على النبي المصطفى محمدا.
يا رب فاسترنا من ظلم كلها بجاه النبي المصطفى محمدا.
صلاة الله ثم سلامه على النبي المصطفى محمدا.
يا رب فاسترنا من ظلم كلها بجاه النبي المصطفى محمدا.
صلاة الله ثم سلامه على النبي المصطفى محمدا.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Waaw waaw, ba loolu amee, waaw, Abdullahi nanguwul de. Nee na: "Yow yahudiya bu jigéen bi, waaw, li nga bëgg ci man dey mooy njaalo. Waaw waaw, man dey du ma njaalo mukk, njaalo baaxul. Njaalo li gën a gaaw a delloo nit gannaaw mooy njaalo. Yàlla nañ ci Yàlla musal, yaa rabbi. Baaxul ci góor, waxatuma la ci jigéen. Réew mu mu nekk duñu am jàmm mukk. Réew mu mu nekk, tey réewu jullit, bu du réewu jullit sa njaalo baaxul de. Képp kuy njaalo mu jëm dana ñaaw. Képp kuy njaalo, Yàlla dina ko teg ay musiba, ay balaa yoo xam ne balaa muy dee dana xam ne def na lu bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal, yaa rabbi." Ci la Abdullahi daal di tonte jigéen boobale ne: "Dee dey moo ma dàqal may njaalo." Waaw waaw, ci la ñëwee ci baayam muy Abdul Muttalib. Mu ne ko: "Eey yow sama papa, man la jigéenu Makka yi sonnal nañ ma. Fu ñu nekk rek ñuy naan naa ñëw tëdd ak ñoom. Waaw, gëléem yi ma jotee woon ñu daal di ko delloo ci alal gi. Te bàyyi njaalo day du mbiru ku baax. Bàyyi te nga wutal ma soxna." Ba loolu amee, baay bi daal di ko nangul loola le. Mu daal di xool Makka yépp, mu gis fa benn jigéen, jigéen goo xam ne moo gën a sell ca dëkk ba, moo gën a baax ca dëkk ba, moo gën a yiw ci dëkk ba, ñu ko tuddee Aminatu bintu Wahbin. Ci la demee foofu la ci Aminatu. Ba mu yeggee, Ndeke ñaar lañ, dañoo bokk ndey ak baay. Kenn ki mi ngi tudd Wahbu, kenn ki Wuhaybu. Wahba moo jur Aminata, Wuhaybu moo jur ku ñu tuddee Xaalatu, Xaalatu googale moo jur Hamzatu. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ak Hamzatu, ci wàll baay, baay tax lay doon ci Seydina Muhammad, waaye nag ci wàll ndey, seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Lii day mooy mbokk bu fës. Ba mu ko takkalee Aminata ci guddi aljuma bu njëkk, ci guddi aljuma bu njëkk ci weeru rajab, mooy ndeyu koor. Ba ñu yendoo ci alxamis ne suba mooy aljuma, ca la ñu daganal diggante baay Abdullahi ak ki nga xam ne mooy yaay Aminatu. Ñoo ngi jéggalu ci waxin bi. Guddi googale lañ njëkk a daje, ci la ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñun bu ñuy takk léegi dimanche la ñuy takk, bu ñuy takk léegi samedi la ñuy takk. Waaye l'islam day li mu xamoon mooy alxamis wala aljuma. Alxamis ci la Yàlla di nangu jëfu jaam yi. Aljuma nag mooy sayyidul ayyaam, sang bés yi. Ba ñu takkee sëy bi laylal uruba, muy guddi aljuma, xalal badru, noonu la ko Maodo Malick waxee, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Ci la ñu ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu bawoo ci leer bi mu nekkoon, doon jëmm doomi aadama. Ba ñu defee ay weer moom Aminatu, ba ñu defee ñaari weer ba bëgg a dugg ci ñetti weer, borom këram te mooy Abdullahi mu ne doom day nawle la, doom lu ñu war a teral la, kon maa ngi dem àll may wuti. Waaw, bu ma ñëwee sama doom bu dikkee jamono ma teral ko. Ngént loolu mooy ngénte boog. Ngénte lislaam nangu na ko. Nee na ñett la: ngénte, ngénteew, génn teen. Ñett la: ngénte, ngénteew, génn teen. Du dégg ngeen wolof bi? Waaw, ngénte yaa munal sa bopp, jënd nga xar, def nga say laax, jënd nga ceeb, jënd nga say diw. Ku andi yow am nga, ku andiwul yow am nga. Lii mooy ngénte. Yàlla nañ ko Yàlla may yaa rabbi. Ngeen teew nag da nga koy yëgle di yëgle di yëgle di yëgle rek. Ki jox la 2 dërëm fii, ki jox la 10 dërëm fii, nga dajale soog a tudd sa doom. Génn teen nag, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Amoo dara, amoo ku la jox. Boo génn rek ñu ne soxna si kañ la, nga daal di teen ci kaw. Du jomb fii ak ay weer doo ko ngénte mukk. Loolu mooy génn teen. Génn teen. Ci la demee moom Abdullahi, mu dem di wuti ba muy ñëw ba Medina, ñëw ba fu ñuy tuddee Daaru Taabira, am ñu ne Naabira, fa la ko feebar dale ndeysaan, mu daal di faatu. Kon yonent Yàlla Muhammad balaa muy ñëw àddina nekk na jirim. Bañ ko ëmbee 2 weer ba jëm ci ñetteelu weer ba, waaw, ci la way juróom génnee àddina de. Ñu andi ay bagaasam ndeysaan, bagaasu yërëmu. Nga dem àll di wuti, yow ñëwoo say bagaas la ñu andi. Tukki boobu yërëm lu na. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Képp ku sa doom dem, Yàlla na dellusi ak jàmm. Maa ngi jaaral foofale doomi réew mi nga xam ne dem nañu Mali, bàyyi nañ fi ay ndey, bàyyi fi ay baay. Niñ leen gungee ci jàmm, Yàlla nañ leen teeroo ci jàmm yaa rabbi. Xeex bi nekk Mali, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla bu mu tasaaroo mukk, bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barkey borom guddi gi, ci barkey seen tànt bu rafet gi, Yàlla na Yàlla delloo jàmm foofale. Waaye ba xibaar ba dikkee, ñu ne Aminata, sa borom kër day faatu na. Bu doon jigéenu tey la dafay yuuxu, wooy yaay yooyu, man fan laa jëm?
Fan nga jëm? Waaye ndeysaan Aminatu dafa génn dem tee ci kaaba gi ni ay yow Yàlla, ah doom bi nekk sama yaram ki ma ko seqaloon jël nga ko yow Yàlla. Doom bi maa ngi lay ñaan yow Yàlla na nga barkeel doom bi, na nga ko def muy ngën ci doom, na nga ko def muy doom boo xam ne day jokk mbokk waaye du dagg mbokk, na doon doom boo xam ne ah dana wuutu baayam ngën ci wuutu yi. Jigéen bu baax lii lay wax. Yàlla na Yàlla may xeetu jigéen yooyu yaa rabbi. Kii soxna la woon, dowul jabar. Soxna ak jabar duñu benn. Yàlla na Yàlla musal ci jabar. Yàlla na Yàlla may ay soxna. Jabar dafay ratax tànk. Ratax tànk baax na. Déedéet. Boo ne ko noppil mu ne ko ëppoo ma làmmiñ. Bul dem, danaa dem ba mu neex ma. Lii neexuma maa tey suba sax danaa ko def. Loolu mooy jabar. Daraballahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luut. Waaye boo amee soxna, soxna du sëy, soxna du seeti, soxna dafay seeyi. Ah, sëyi, seeti, seeyi. Am na jigéen boo xam ne boo ko jëlee, ah moom dafay ñëw a seet si. Bu gisee lu ko doy mu toog, bu gisee lu ko doyul mu dem yoonam, bu gisee lu sedd mu toog, bu gisee lu seddul mu dem yoonam. Yàlla na Yàlla musal ci ñooñu. Loolu nag moo gën a bari tey de. Ah, jabar am na keneen koo xam ne dafa sëyi, kooku dafa téye jëkkëram muy nawle. Ah nit la may nit rek, bu defee mu baax ma def mu baax, bu defee mu bon ma ni ma def mu bon rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Waaye jigéen bi seey, kooku même bu jëkkëram dee du ñibbi, moom tam bu dee ci wetu jëkkëram lañ koy tëral. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdar azim.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu,
ya Muhammad, ya Muhammadu,
ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya
Muhammad, ya Muhammadu,
ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu,
ya Muhammad,
ya Muhammadu,
ya Muhammad, ya Muhammadu,
ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya
Muhammad,
ya Mukhayyaru bishafaati.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya Mu'azzamu, ya Mukarramu lisiyadati.
Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya Mu'azzamu, ya Mukabbaru bisaadati.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu,
ya Muhammad,
ya Abdallah,
ya Habiballah,
ya Safiyallah,
ya Najiyallah,
ya Muhammadu, ya Nabiyallah.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu, ya Rasulallah.
Ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Muhammadu.
Muhammadu ya Ya Rasulallah.
Waaw. Ba loolu amee, moom Aminata, ba mu nekkee di jigéen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu toog, mu daal di seen ci biir néegam ay jigéen yu njool. Koo ci gis da ngay foog ne dàtt tàndorma la. Ah, mu geesu gis leen. Ah, ñu ne ko ñun nag ay jigéen uurul ay ni lañu, ay jigéenu aljana lañu. Kii ñu àndal mooy Hawa. Képp kuy nit, kii mooy sa yaay. Ah, dañoo àndaloon na moom, ñoo sargal la. Yaa ëmb ngeen ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam. Lii xewoon na ci ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu toogaat ba yeneen jamono, waa ay weer ci kanam, loolu daal di xewaat. Ay jigéen feeñ ci biir néeg bi, jigéen yu rafet, jigéen yu jekk. Ah, kii kan la? Ñun ay jigéen uurul ay ni lañu. Kan ngeen àndal ni? Kii day mooy Asiyatu bintu Mazahim, mooy ki doon sëyal Firawna. Waaw, moom jullit la woon. Mu toogaat jamono, loolu daal di xewaat. Waaw, ñooñu ne ko ñun dey ay jigéenu uurul ay ni lañu. Kii ñu àndal mooy Mariama, yaayu Seydina Isa alayhi salaam. Ah, ba mu demee nag ba nga xam ne mi ngi bugg a wasin, waaw, ci la ko waxee Abdul Muttalib, te mooy way juri Abdullahi. Waaw, te mooy maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko day li jigéen di yëg, ah, dafa mel ni lu tàmbalee ñëw ci man. Li may yëg daal mooy li mu ëmb dafa bëgg a dikk jamono. Ci la ñu wooyee benn jigéen bu ñu tuddee Ummu Shafa. Waaw, foofu nag ñu bari dañ fay juum naan Shafa u la tudd. Déedéet, Ummu Shafa la tudd, doomam moo doon Shafa u. Ah, waaw, moom ndaw soosale moom moo jur Abdurahman bun Awfin. Abdurahman bun Awf, sahaaba yépp moo ci ëppoon alal. Ku Yàlla mayoon teraanga la. Barkeem Yàlla na wàcc suñu kaw yaa rabbi. Yàlla na ñu am lu ñu fajee suñuy aajo yaa rabbi. Waaw, lii day xew na. Ah, ndaw soosale nag moo dimbale Aminatu ba mu wasin ci kaw jàmm ak salaam. Ah, moom ndaw sa gis na lu ko yéem ci doom bu bees boobu la. Ba mu demee ca kër ga, mu dajale ay doomam, ne leen man day yàgg naa, ah waaw, yàgg naa di téye matu jigéen, yàgg naa di dimbale jigéen buy wasin, waaye doom bi li ma gis ci moom, ah waaw, musuma ko gis de, ah musuma gis de. Ñu ne ko yaay, lan la? Mu ne bu doom juddoo, waaw, dafay dikkee aw ànd aw tilim, waaye doom bi dafa juddu fekk ñu ngi ko sang ba mu set, ñu ngi ko diw ba yaramam yëpp daal di jël rax la raxi. Mu ne bu doom juddoo di góor, bu magee lay dog lay dugg néegu góor, waaye kii dafa judd rek ànd ak bosam de, sallallahu alayhi wa sallam. Doom bu juddoo dañuy dagg jumbaxam, kii dafa dikk fekk jumbaxam dañ koo dagg ba mu wér. Waaw, loolu day am na ci juddu Seydina Muhammad. Doom buy judd bi dafay andi bopp, bu andee tànk rek coono lay jur, waaye Seydina Muhammad tànk la dikkee sallallahu alayhi wa sallam. Doom bu juddoo, waaw, dafay jooy, waaye Muhammad ba mu juddoo dafa tudd Yàlla. Am na ñun dafa ne subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah, allahu akbar. Am na ñu ne dafa ne subhaana rabbil ala. Lii day yéeme na lool. Doom bu juddu jooyul, waaye dafa ngëb baaraanam mel ni kuy jeexal julli di def tahiyatullahi zakiyatullahi. Waaw, lii day xewoon na ci dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aa, waa Makka nag dañoo amoon benn këll. Këll mooy loolu mel ni leket. Doom bu judd rek dañ la koy dëpp ne buñ la ko dëppee da ngay doon ko yaatu ci bopp, da ngay doon doom bu kéemaane. Waaye bañ ko dëppee Seydina Muhammad dafa ne tàcc xar. Wa qul jaa al haqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al haqqi wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi Haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim.
Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 Allah,
Allah, Allah, ya Allah, Allah, Allah.
Allah,
Allah, Allah,
Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alhamdulillah. Balaa may wéy ci gàmmu gi, maa ngi sàkku njëggalu lool. Sama jóg ak toog bari na lool, waaye dafa am ñu fi nekk tey dañoo déggul wolof. Gisoo kale ñu ngi koy traduiral, du nit ko du waa fii, mi ngi jóge ba Martinique. Ki nekk ci wetam, bu ma toogee moo koy waxal lan laa doon wax ci Seydina Muhammad. Te wallahi bu gàmmu jeexee dafay jël avion dellu Paris, dellu foofale 15 waxtu ci biir avion. Seydina Muhammad rek moo ko andi, sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi mi ngi ne la bu ma toogee rek kooku daal di ko firil lan laa waxoon ci Seydina Muhammad. Moo tax may toog bu bëree lool, damay ragal kale fàtte, du ko mun a waxal. Waa Nigéria tamit, Hausa yi, ñoom tamit dañoo def délégation nekk fi. Ah, ñii ñu ngi jóge ba Sokoto, ñii ñu ngi jóge Abuja, ñii ñu jóge Biafra. Waaye waa Niger tamit dañoo nekk fii. Ñii ñu ngi jóge Karmala, ñii ñu ngi jóge Jandeer, ñii Maradi, ñii ñu ngi jóge ba Agadez, ñii ba Zaay. Waaw, ñii ñu ngi jóge Mali, ñii Gao, ñii Ségou lañ jóge, ñii Buguni lañu jóge. Tey suñu tant bi dafa jaxasoo ci ay askan, ay xeet dafee bari tey. Moo tax bu ma waxee tuuti rek ma gaaw ma toog. Bu doon sama sago la, dinaa wax lu yaatu, kuy ñibbi nga yóbbu lu bari. Waaye ku Seydina Mohamed jaral nga wàcc rek jël avion 15 waxtu nga yegg Sénégal, kooku war nañ ko yërëm. Moo tax mu toog ci wetam, bu ma toogee tuuti mu traduiral ko ci français. Wala da ngeen bëgg ma wax ci français bàyyi wolof bi? Tànn leen benn waaye. Ma làkk ayo. Masha Allah, masha Allah. Moo nekk ne la toog, insha Allah. Jërëjëf, yal na Yàlla fay ko yaa rabbi. Ñoom ñëpp ñu ngi nii, insha Allah, yal na Yàlla fay leen. Seydina Mohamed dong moo tax ñu jël ay avion ñëw ba ci réew mi. Mënoon nañoo yem seen réew rek te xam Seydina Mohamed, waaye liñ koy jël ci internet, ay Facebook, ay Twitter, ay YouTube, li ñu ciy dégg déggatuñ ko. Nit ñi bu ñu tàntee rek seen baay la ñuy wax wala seen maam, waaye Seydina Muhammad ni tànt léegi di ko wax néew na. Te sa baay ak sa maam, yonent yi moo leen yéegal ci kaw. Moo tax maa ngi sàkku njéggalu. Sama sago ma daal di gaawal gàmmu gi, waaye nag fokk ñi ma sedd leen cër, bëgguma neenal seen coono. Kon ma weyaat ci gàmmu gi. Makka dañoo amoon aada, doom bu juddu dañoo am benn këll dañ koy teg ci kawam. Waaye keroog këll googu bañ ko tege ci kaw Seydina Muhammad, dafa ne tàcc xar. Ah, Seydina Muhammad, doom bu juddoo dafay soog a sax bëñ, 16 ci kaw, 16 ci suuf, muy 32 bëñ. Waaye yonent Yàlla Muhammad dafa ñëw àddina rek fekk bëñ yëpp daal di sax. Kan moo mus a gis lii?